Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàbbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku mel ak moom, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi an la uxaalifahu yaa samad. Salaatu googu lañ fa séenee ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo ko indi ca Muxaddamatul Xidma ak Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al busra. Muy siixa bu màgg, mu tàmbale ko ci woo Yàlla ne ko allahumma, nga xam ne cosaan la mooy yaa allahu, ñu xasaf ya undi daaga wottee ko miim gi ñu sàdda. Woo Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñépp soxlaal ko, ba noppi ne ko nag maa ngi lay ñaan nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul ahla. Kon na nga julli ci sunu sang nga xam ne mooy sangub doomu aadama yi, sunu kilifa. Kooku nag mooy Muhammadinil Ahmad. Muhammad mooy ki nga xam ne dañ koy sant cant gu bare ci jikkoom, ci jagleem yu mat yi. Al Ahmad nag mooy kuy sant Yàlla, ki dàq sant Yàlla, mooy turu yonent bi ci asamaan. Ahmad mooy turu yonent bi ci asamaan, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ana muhammadun fil ardi wa ahmadun fi sama. Man maay Muhammad ci kaw suuf, waaye Ahmad nag man maa ko doon ci kaw asamaan. Kon boole ñaari tur yi ci siixa bi nag dafay wane cantam gu mat sëkk moom yonent bi jëme ko ci boromam, nga xam ne moo dàq sant ñépp, waaye nag moom itam cant gu mat sëkk gi mu yellool ci mbindeef yi. Kon bii mooy lii mooy Muhammadin Ahmad. Ahmad ñëw na ci Alxuraan benn yoon, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu, ca suratu Safi. Kon mooy ki dàq sant ñépp, waaye mooy ki nga xam ne dañ koy sant ngir jikkoom yu baax, jikkoom yu mat, jikkoom yu jagleem yu mat yi. Ba noppi nag mu ne wasallim alayhi, maa ngi lay ñaan nga dolli ko wóolu moom yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag maa ngi lay ñaan yow sama borom ci daraja yonent bi nga wër sëgale ma ci daraja yonent bi, ma bañ a wuuteeg moom, ma wuuteeg yonent bi, ma wuuteeg sunnaam, bu ma mooy ndigalam, bu ma topp sama bànneex. Al muxaalafa nag fii dafay làmboo bu ma wuuteeg moom ci pas-pas, bu ma wuuteeg moom ci jëf ak ci suluk, bu ma bàyyi sunnaam, bu ma wuuteeg moom ci ay teggin, bu ma bàyyi topp ko ak màggal ko. Mu jeexal ko nag tur Yàlla wii di as-Samad, nga xam ne mooy ki ñëpp di jublu ci aajo, wala mooy ki nga xam ne amul laay allisi laay jaw fa lahu, wala mooy ki nga xam ne aajowul jëm ci kenn te ñëpp dañuy aajowoo jëm ci moom. Lii yëpp bokkoon na ci signification as-Samad. Kon nag woo gi mu woo Yàlla ci mujjantalug siixa bii mooy kon Yàlla jublu, Yàlla la jublu dëgg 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 dëgg, ànd ak tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga siixa bi boole na feeñal ak cofeel ci yonent bi ak topp ko ak aajowoo jëm ci Yàlla ak tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di feddali ak aju ci yonent bi, waaye di ñaan Yàlla musal la, musal ko mu bañ a wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alkaane gi gën a mag mooy wuuteeg yonent bi, wuuteeg am njàngaleem. Waaye gis nañ ci siixa bi wekk, maanaam sukkandiko ci Yàlla képp képp képp. Woo gi mu woo Warsuqan bi jaay an la aw xaalifahu yaa samad. Nga gis mu am tegge ni mat sëkk, waaw, ànd ak Yàlla, tegge ni mat sëkk ak yonent bi. Kon képp ku bëgg Yàlla def ci sa xol bi leer ak sopp yonent bi, saxal ci siixa bi. Ku ci sax danga sa xol dana am leer, dana fees dell ak sopp yonent bi, te sopp yonent bi ci la rawante. Ku bëgg Yàlla musul ko ci wuuteeg yonent bi ak mooy Yàlla, nay saxoo di sikkar siixa bi. Ku bëgg Yàlla ubbil ko bunti xabool, defal ko as sakina, sax ci siixa bi. Xam nga julli ci yonent bi rek gub mën a doon, saa yoo ko saxalee Yàlla defal jox la wërsëg ci sa xol, jox la wërsëgale texe ba noor ci sa xol ak dal ci sa ruu. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Comme neex saa yoo jullee farata wax ko benn yoon, yéene nag nga sax ci sunna. Loolu ko def da nga sax ci sunna. Képp koo def saa yoo jullee ba def jàng ko benn yoon, da nga sax ci sunna. Wala nga di ko def 33 suba, 33 ngoon, ci ngay ñaan Yàlla bañ a wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga di ko def bi niyatil xisma, wala nga di ko def 66 waxtu wu ne, nga di ko def 66 bi niyatil xismati minal muxaalif. Yàlla dana ci yéene mucc ci wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga di ko def 100 yoon, wala nga di ko def 313 yoon, wala julli yoon. Kon am na solo. Soo ko sikkaree ba noppi nag, soo sikkaree siixa bi ba àggal, nga ne allahumma ij'alna min alladhina la yuxaalifuna nabiyyaka fi xawlin wala amalin wala niyatin yaa sama. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga boole ñu ci ñi nga xam duñu wuuteeg sa yonent, duñu wuuteeg moom ci wax, duñu wuuteeg moom ci jëf, duñu wuuteeg moom ci yéene, yow bi nga xam ne yaay as-samad. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.